Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf suñu Xaadim, laaj nga laaj bu am solo, laaj bu mat a laaj. Qaalu maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa na'udduhum min al ashraar attaxadnaahum sixriyan am zaaxat anhum al absaar inna zaalika la xaqqun taxaasumu ahli naar. Waaye bu suñu Boroom daa tudd ñu dugg sawara ak lam leen di faye ëllëg, ak ñoom werante ga nga xam moo leen di gaar, ñu di ko werante seen biir ñoom waa sawara. Daa njëkk a tudd waa aljanna, wax lam leen di fay: haada zikr wa inna lil muttaqiina la xusna maab. Ne ñu ragal Yàlla te di ko jëfee am nañ mujj gu rafet ëllëg. Mujj gu rafet gi mooy jannaati adnin mufattaxatan lahumul abwaab, àjjana ju leen Yàlla waajal, dig leen ko, ubbi leen bunt ya, muttakiina fiha yad'uuna fiha faakihatin kasiiratin wa sharaab. Ñu mën faane di fa tëdde nu mu leen neex, di fa laaj lu leen soob ci teraanga, teraanga yi leen fekk fañ ne ci lekk ak naan. Waaye ndawum xaasiraatu tarfi atraab, Yàlla jox leen ay jigéen ñoo xam ne ci ñoom rek la ñuy yem, seen bët du jéggi seeni borom kër jëm ci ñeneen. Ñu mel nañ war a mel ci taar. Dane haza ma tuu'aduuna li yawmil xisaab, lii mooy lu ñuy waajal bis penc. Inna haza la rizquna ma lahu min nafaad, lii mooy teraanga ji ma leen fi waajal, du jeex mukk, yéen waa àjjana yéen a ko moom. Bu noppee ñoom tudd waa sawara, dane haada wa inna li taaxiina la sharra maab. Bu dee ñi mel neneen lu gënul Yàlla te bew dëng jubadi nag, mujj gu ñaaw moo leen di xaar ëllëg. Loolu lan mu ne jahannama yaslawnahaa fa bi'sal mihaad. Dane sawara wu ñuy jaar di ca jaaroo ko sindru, muy mujj gu ñaaw ci ñoom, di tëdduwaay bu bon ci ñoom. Haada falyaduquhu xamimu wa xasaaq wa axaru min shakli azwaaj. Loolu daal topp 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 wax ba ne qaalu maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa na'udduhum min al ashraar attaxadnaahum suxriyan am zaaxat anhum al absaar inna zaalika la xaqqun taxaasumu ahli naar. Mu mel ne waa sawara dana am jëmm yuñ xeeboon fii fi àdduna, jàpp ne ñooña ku yées ñoo la yées, te bu ëllëgee dañ naan lu tax gisuñ ñooña ñun, ndeke bokkuñ fuñ ne. Ñooy seen image ci àdduna la suufe woon, waaye ci àllaaxira duñ dekk fu suufe mukk, fu kawe la ñu ne. Ñu wax ne mi ngi wàcc ci Abu Jahl ibn Hisham ak Walid ibn Mughira ak ñu mel ne ñoom. Ñu laaj ko mel ne Suhayb bu Ruumi, Ammaar ibn Yaasir, Bilaal ibn Rabaax ak Salmaanul Farisi. Bu ko defee day wax ne ñooñu Abu Jahl ca sawara ak Walid ibn Mughira ca sawara daan toog ñu naan waaw, maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa na'udduhum minal ashraar. Ñun ana dox suñu diggante ñu gis gaa yoo xam ne jàppoon na ñoom ñooy si àdduna. Ana Bilaal, ana Salmaanul Farisi, ana Suhaybu Ruumi, Suhaybu ibn Sinaan, ana Ammaar ibn Yaasir, ana Xabbaab ibn Arat, ana gaa yu ñàkk solo yooya. Attaxadnaahum sixriyan am zaaxat anhumul absaar. Ndax dañ leen a gisut fii, waaye ñi ngi ak ñun ci sawara. Wala déedéet, ñun ñi ñoo doon jàppoo ñàkk solo, waaye ndeke du ñu ñàkk solo de, ñu rëy ay cër lañ ci Yàlla ndeke. Waaye bii ñuy wax rek day fekk ne ci wees. Alxuraan inna zaalika la xaqun taxaasumu ahli naar, xuloo waa sawara dëgg mooy loolu. Da nga seen ku gis ñu téye ko ana diw, man diw jàppoon naa ca waa sawara la, jàppoon naa ñiis ci la bokk, ndax daa nekk ci foo xam ne dañoo sori ba gisuñ ko, wala déet ñun ñii ñoo ne woon ci font, waaye ñu ngi woon ci dëgg de. Laaj bi lu mat a moytu la. Moo tax jaamu Yàlla kenn du ko xeeb, jaamu Yàlla kenn du ko xeeb, kenn du xeeb jaamu Yàlla, waaye kenn nit du xeebit ak jaamu Yàlla. Man ngaa gis nit fii tey jàpp ne ku yées la, ku torox la, ku lompañ, ndeke yow mii yaa nekkul ci dara. Yamal xiyaam da nga dugg sawara di ko laaj naan lu wax gisuma ko, ndeke bokku leen fu ngeen nekk. Inna zaalika la haqqun taxaasumu ahli naar. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.
Al Mourtada TV, la télévision